Ñun dañu jël, Yàlla dafa dogal askan wi wóolu ñu, dénk ñu. Ñu jàpp ne bu ñu la dénkee mbir, soo ñëwee war ngaa mën a saytu bu baax mbir mooma, naka la, naka nga ko ci ana yan anam nga ko fekk. Soo saytoo ba pare, nga wax ñi la dénk ne ay na yéwén day, xëy na dénkoon ngeen ma am taax moo xamante ne nii boo ko xoolee ci bitti rafet na xëy na, wala am na nu mu mel, jag na, waaye bi ñu duggee ba xool daal ci biir, gis nañu ne fondation bi am na problème, xëy na fer yi ñu utiliser baaxul, suuf si ëpp na ciment bi, ba tax na daal lii ngeen bëgg ñu jël ko yokkal leen ci ay étages, boo moytuwul dafa nar a màbb. Kon faaw ñu wax leen li nga xam ne mooy li xew, ne leen nag ay na yéwén dina métti lool ci yow mi ma dénk, waaye sa taax mi fokk ñu xoolaat ko, renforcer waat fondation bi, joyantiwaat, jubbantiwaat li nga xam ne lépp sooke na ci laataa ñuy teg ay étage jëm kaw. Mbir mi ci misaal loolu képp la. Moo tax bi ñu ñëwee ba saytu ko, xam nga ñun Yàlla dafa dogal ñu yàgg a wax ci mbir moomu. Seetaan ngeen le président Ousmane Sonko bi mu demee 2018 États-Unis di ci wax ba ni dañuy maquiller chiffres yi, waaye bor bi ëpp na 80 % 2018. Mu wax, mu ñëwaat Assemblée nationale wax leen ko, yamu ci, mu bindoon FMI ci jamono yooye ba mu nekkee assemblée, wax leen ko ne leen nañu xool bu baax parce que ñii dañuy maquiller chiffres. Segem bi ñu nekk ci opposition la ñu daan am ay information yu wér di ko wax te kenn du ko wedd, rawatina nag bi yoon ñu ñëpp état bi yor les données réelles. Kon luñ ci wax du dañ. Ba ñu tàmbalee dañ ne woon lañ wax amut, ne sax FMI weddi nañu. FMI ñëw, waxuma la dëggal ñu, waaye jaajëfal ñu, walbatiku nañu dinaa leen jàppale ci yoon wi ngeen jël. Lan lañ ca teg? Waruñu ko woon a wax. Dëgg la, waaye waruñ ko woon a wax, ndax buñ ko waxee mën na tiital ñiy investir rek nangam nangam. Ñun tànnuñu loolu. Ñun dañu waxanteeg askan wi ci dëgg, indil leen projet, ñu gëm projet bi, defal ñu lu ñu mësul defal homme politique fii, mooy fal opposition ci 54% dès le premier tour, ci koo xam ne poñe nga ko, nëq nga ko, dóor nga ko, tëj nga ko, def nga ko lu ne, terewul mu génn ci fan yu néew, ci conditions yi ngeen xam, battre campagne, askan wi ne ki projet bii la ñu gëm. Waa ñooñu ñun lan lañ warloog ñoom lu dul wax leen ne ay na yéwén, mbir mi fii lañ ko fekk, waaye comme ñun dañuy taxaw saa su nekk ci jub ak di jubal ba pare fas yéene naa jubbanti, dinañ leen wax lan lañ fi fekk. Gouverner dans la transparence. Président Sonko yàgg na leen wax, wax leen askan wi dëgg. Xam nga askanu Sénégal askan wu mature la, soo ko waxee dëgg dina ko comprendre, dina la muñal. Ñun nag dañu préférer loolu ak lu mu ñu mën a ja dikk indil nag, te amul luñ ci ragal dans la mesure où xam nañ bu baax fi ñu jëm, te xam nañ bu baax nan la ñuy corriger situation bi fi nekk. Waaye dañu xam ne pour ñu corriger ko, il faut askan wi nekk suñu ginnaaw, di ñu pousse, waaye tamit di ñu saytu, di ñu alerter. Ci fànn boobu nag la ñu fas yéene a gouverner. Moo tax ngeen di gis tout le temps le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye su génnee, il tient un discours véridique, limpide, clair, du tergiverser, parce que il est comme ça, c'est sa nature. Président Sonko moom waxaale mooy waxam, ca digg ba lay jaar. Kon ñoom ñoo gën a xam ne li ñu wax virgule du ci jóge. D'accord ngeen ne Cour des comptes farul fenn, nangu ngeen ne ay experts ñoo fa nekk, nangu ngeen ne experts ya fa nekk sax la ci ëpp ci jamonoy Macky Sall lañ fa nekk, wala lépp sax boo moytuwul. Dinañu génne les comptes certifiés.
Dinañu génne situation financière bi ñu wax ne ay na yëwan lii la. Su boobaa ñi xam ndax li ñuy wax dëgg la am déet.
Est-ce que Est-ce que xaaroon mu wax ba pare?
Kon ki doon wax. Ki doon wax.
Waaw, ñëw si président Macky Sall.
Moom mi doon wax. Da ngeen di xam ci ban état d'esprit la nekk ak fan la doon waxee ak ñan la doon waxal. Waxuloo ko waa Sénégal de, parce que waa Sénégal xam nañ la xew. Image am lay jéem a sàmm ba léegi à l'international, sinon problème de crédibilité la. Ndax foo dem à l'international, toute la presse internationale loolu la ñu koy poser. Mais parce que situation bu dangereux la, parce que maanaam institution yi fi nekk yépp international, FMI, Banque mondiale, entre autres et tout, ils vont se dire que ndekete ñun dañu doon berner. Parce que ñoom ci chiffres yi leen di état di jox, ci la ñuy def seen ay analyse, ci la ñuy def seen planification, ci la ñuy def, ci lañ lay assister, ainsi de suite. Ñun nag, le fait que ñu ñëw indi transparence, leeral yëf yi ba institution yooyu noonu yépp ubbi seeni gët, xam ne ay na yewoon lii kat mooy dëgg. Te ma gëm ne dinañu saytuwaat bu baax chiffres yi leen yeneen réew yi di jox, dinañ ko gën a saytu. Parce que li ñu def nii acte la boo xam ne waxuma Sénégal, mais dina servir pays yu bëri.